Touba yoonu Daaru Rahman, lu tollook juróomi xale yu jigéen yu am diggante 12 at jàpp 15 at, ñoom ñoo réer seeni mbokk démb ci àjjuma ji ba léegi. Loolu moo tax nag ñu njort ne dañ leen a enlevé, maanaam dañ leen a yóbbu ci lu dut seen sago. Buñ sukkandikoo nag ci kàddu yi bàyyeekoo ci ñenn ci waajuru tuttànk yooyu, àjjuma bu jot dañ doon bàyyeekoo ci yoonu Daaru Rahman ñëw ziyaare si ci jumaay ji, waaye démb bi ñu demee ak léegi gisaatuñu leen. Looloo tax nag ñu njortu ne dañ leen a enlevé. Ñenn ci waajuru xale yu jigéen yi ñooy leeral kàddu yi le.
Cheikh Ndiaye laa tudd. Man daal li ma si mën a expliquer, fii daal lan ma tàggoo démb si suba, dañoo ngi siyaare ji Touba si jumaa ji. Boobaa léegi ma toog ba 3 heures gisuma leen, ma toog ba 5 heures gisuma leen. Xale bu ndaw bi nga xam ne mooy seen rak demoon sa jumaa ji, ñu laaj leen ndax gis ngeen ko, ñu ne gisuñu ko. Loolu daal lan sax. Dañ leen fab, dañ leen fab.
Maanaam yóbbu.
Faati Fay sama doom mës sa fanaan àll muy ñaana fay, danoo bokk baay.
Ñaata at la war a am?
Kooku moom moo mag xale yi ñu fukk am na maam ñaata at.
Maye nañ ko wala may du moom lañ maye?
Maye nañ ko, moom lañ maye. Rakk ji kenn mayeegu ko. Sama néeg bi mës see génn, mës sa dem fenn, ànd xale yi siyaare ji. Ma ne leen dem leen siyaare ji, bu ngeen dee dem dugg leen si tata bi, boo duggee si tata bi bu jël taxi, bu ngeen siyaaree daa duggaat si tata bi, dangay dem ba sa jumaa ja wàcc. Dem naa ñaari yoon wax ko ko ne leen dee leen dugg si juma tata bi dem waay ñibbi si. Buñ demee ba boori kii ba añ jot, dem nañ kër sëñ Saali ba añ fa ba pare, ba si tukkusaan demaat kër ba sëñ daaray kaamil toog fa. Diggante boobu lañ leen yóbboo si boori tukkusaan googu lan dem.
Léegi kon démb ak léegi gisu leen leen?
Gisuma kenn.
Waaw, dañ leen yóbbu kay moom, dañ leen yóbbu te fi ne xaajale nañ leen.
Faat Diouf yoon daaru. Dañoo siyaare ji woon. Bi ñu siyaare jee dañ daan siyaare di ñëw. Tey nag ñu siyaare ji biñ kiñ njëkk a woo muy maam Jaara, mu ne ñun dey xamuñu fu ñuy jaar ndax fi ñu dugal dafa lëndëm. Loolu lan ci am.
Maanaam seen ak njaboot dafa am ñun ci yóbbu.
Waa juróomi nit, juróomi xale yu jigéen, ñaar ñi maye nañ leen, ñett ñi lañ mayewut ñoo tolloo, ñaar ñi itam ñoo tolloo.
Kañ la am?
Démb ca bëccëg ay ca suba waaw.
Ba biñ fi jógee fan lañ leen tàggu?
Jumaay Tuubaa ji te mësuñu ko weesu. Ñi suñ doomi ndey sax koo ci yebaloon tey ne la demal këram mënuñu faa dem. Toog seen kër seetaan télé, loolu lañ xam. Mën naa nag saay saay topp leen def li ko neex, loolu moo ci am, waaye génnuñu kër gi. Suñuy dëkk ngi nii mën nañ noo seere fenn fuñ dem nag amut, xanaa toog rek.
Yow yaayu kenn nga ci ñoom?
Man yaayu maam xëri laa, ñoom ñëpp sax seen yaay laa, ndax ca sama néeg bee ca la ñuy yendu, ca la ñuy fanaan. Seen néeg ndey sax duñ ci toog, sama néeg rek la ñuy toog.
Juróomi xale yu jigéen yooyu nga xam ne nag seeni waajur dañoo njort ne dañ leen a enlevé, maanaam yóbbu leen ci lu seen sago, démb ak léegi nag mënuñu cee jot kenn. Buñ sukkandikoo ci kàddooy seeni waajur, jéem nañoo jot ki nga xam ne ni moo ca mag muy Maam Jaara Njaay, bañ ko déggee lii la leen wax.
Suba rek dégg naa.
Léegi ñi leen jàpp ba tey déggu leen ci ñoom dara?
Déedéet, dégg na ñoom. Dem ci guddi gi dem na ba am na heure yoo xam ne buñ la wooyee yow boo wootee ni ok téléphone bi teg ko, ngay dégg benn bruit, mais da nga dégg moom Maam Jaar di sëqat, mais doo déggaat leneen ci ñoom, mënoo amaat leneen ci ñoom lu dul loolu. Mais tey suba laaj naa ko lool ndax baa sonalul la, mu ne ma fi ma nekk nii man dong maa fi ne, mais kenn sonalul.
Kon daal ci gàttal ñoom dañ leen a jàpp tàggale
Dañ leen a jàpp tàggale leen, ndax ñoom juróom la noonu. Mais nee na man li ma jaaxal sama rakk yi nga xam ne gisuma leen, man moo ma ci xaw a jaaxal, mais moom du but boppam.
Kiñ njëkk a woo muy maam Jaara, mu ne ñun dey xamuñu fu ñuy jaar ndax fi ñu dugal dafa lëndëm. Loolu lan ci am.
Ñu jàpp moom waxuñu.
Léegi maam Bousso moom lan la wax?
Daal moo si wax.
Lan la wax moom?
Waaw, nee na daal dañoo jàpp. Waaw, waaye nag xaajale na ma gone yi. Waaw, dañoo séddale.
Ñi leen yor moom mënuñu leen a jot. Moom daal moom maam Jaara moom nee na benn meer moom la nekkal ak benn xale bu góor. Waaw, loolu daal lan ci am.
Bi mbir mi amee léegi kat yëndaluñu fanaanaluñu, dem nañ fépp foo xam ne nii yaakaar nañu ne dina leen jàppale ci wër bi.
Police yëpp daj na, police yëpp daj na moom.
Dem ngeen police yéen?
Waaw.
Léegi ñoom lan lañ leen wax?
Léegi ñu ngi koy saytu, looloot ba tey ñu ngi ci.
Kon jàpp ngeen ne xale yi dañ leen a enlevé, maanaam yóbbu leen?
Waaw.
Bi may dem fee ne poli gendarmerie ci laa ko wooyee, mu ne ma man maa ngi ci, dañu maa takkoon waaye tekki nañu. Bi ñu ma tekkee maa ngi ci gaal goo xam ne maa ngi ci yenn jigéen ak ñaari góor gu am ndox. Foofu nag fi laa jooyee Daal di koy wax police yi, mu ne bu ngeen gaawul maa ngi dee. Léegi nag ci la gendarme police yi ñoom itamit daal di may profité, ñoom dañoo am yërmande, daal di wootante ña ca kaw ak ñi ci suuf, ñoom ñëpp ñu daal di ñëw agsi.
Kon daal am ngeen yaakaar ne dinañ ci defab liggéey ban gisaat njaboot yi?
Waaw, ñoom kay Ñoom ña nga ca ñoom.
Mu nekk mbir moo xam ne ni indi na tiis ak njàqare ci njabootu Njaay gi nekk fii ci Touba yoonu Daaru Rahman. Mu nekk nag ñàkk kaaraange goo xam ne nii ñoom waa yoonu Daaru Rahman ñu ngi koy jooy bu baax a baax. Ci fàttali rek, fii di yoonu Daaru Rahman di koñ bi nga xam ne ni foofu la xale yu jigéen yi dëkk. 2 at yi ci ginnaaw jàpp 3 at mën nañ ko boole ci quartier yi gën a ñàkk kaaraange ci dëkk bu tedd bi di Touba. Loolu tax na nag saa su nekk askan wi nga xam ne ni ñooy yeewoo foofee ca Touba yoonu Daaru Rahman woote ak wàllu ngir ñu indil leen ay làmp waaye yokkal leen kaaraange, ndax kat jëfi ñaawteef ji mu ngi fi bëgg a bëri.